Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, yi rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal bëccëgu jàmm. Gërëm Abdou Thiam mi ci téléphone bi, ci technique bi, ak soxna Yacine Pouye ci digital gi. Waaye it gërëm bu baax soxna Fama Dione ci réalisation bi. Tey jii soxna yi la ñuy waxtaanee seen aw nekkin ak mitital ak yu ñaaw yi nga xamante ne daal ñu ngi koy dundaloo ñenn ci ñoom ba ci rotal di bakkan. Loolee di lu ñaaw, nees ko mën a saafara, nees ko mën a waxtaanee ba wàññi ko bu baax a baax, gën a yokk kaaraange jigéen ñi. Moo waral waxtaan wi ak ñun soxna Codou Loum. Codou Loum journaliste la, di présidente Réseau international des femmes. Soxna Codou, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu bépp auditeur bu RFM.
Jërëjëf.
Wi ñu tuddee donc Penco.
Merci beaucoup ci ànd beeg ñun. Ni ñu ko waxee rek, sa jàngat bu njëkk ci li nga xamante ni mooy ni ngeen ko duppee féminicide yi, di rotal ay bakkanu jigéen, léeg-léeg muy doon ci sëy wala ci yeneen anam, di lu ñaaw lool, noo ko gisee?
Ñaawlu ko rek, El Hadj Assane, ñaawlu ko ci jamono joo xamante ne ni lim ngi mi ngi gën di takku, donte nag gis nañ ne am na ay jéego yoo xamante ne def nañ ko, waaye mu am lu bëri bëri lu des, mu ñaaw lool. Ndax lan ñaareel naka lay amee? Jigéen la bu ñu faat bakkanam, faat bakkan bu juddu ci lan? Ci biir sëy. Def ki ko def kan la? Mooy ki nga xam ne moom la ñu yaakaar ne kooku moo war a aar jabaram, moo war a fexe ba jabar ji nekk dans de très bonnes conditions. Kooku mooy indi ay métital, di dóor, di saaga, di xaste, di puus, te dépense sax bokk ci métital yi. Ba faat bakkan di ci juddu daal, mu nekk loo xamante ne ni ñaawlu na ba fa ñaawlu yem. Ñu ci woon nag képp koo xamante ne rek war na ci mën a indi saafara, mu wax ci kat, ndax buñ ko deful kat, mu mën a jur ëllëg lu doy waar lay doon.
Dëgg la, wax nga ni def nañ ci ay jéego ci xeex bi ak xeexin wi. Dafay tekki ni da ngeen di sàkku ñu gën a diisal loi yi, wala lan ngeen xalaat yéen?
Gën a diisal loi yi benn la ci, waaye même bu dul loi yi sax, bu amee dafay jaadu ñi nga xamante ne ñoom la ñuy, ñoom ñooy suñuy autorité, ñu àddu jëm ci. Bu dee sax tweet bu ndaw la ñu def ko, ndax léeg-léeg takat mu am lu xew, donte du xewee fii ci Sénégal, biti réew lay xewee, ñu dégg leen ci seeni kàddu. Waaye bu fekkee ne dañuy faat ay bakkan, di faat, di faat, nit di ñàkk ay bakkanam, di yaay, di bàjjen, di koo xamante ne en tout cas représentation bu doy waar lay am ci fi mu nekk, te kenn du ci àddu, Alaaji Assane, loolu lu doy waar lay doon, te dafa jot nag pour ñu toog waxtaanee ko.
Laaj na aussi ak yëgoo seen biir. Xam nga mbooloo mooy doole ca mbir. Boo bëggee ñu koy waxtaanee, da ngeen di gën a yokk yëgoo gi. Maa ngi xalaat jigéen ñi ci assemblée, jigéen ñi ci gouvernement, jigéen ñi ci tool yi, ngeen ànd yéen ñëpp bàbbeekoondoo, parce que ay autorité yéen a leen di wan fi ngeen bëgg ñu jaarale fa seeni mbir.
Nekk na lu am solo ci loolu sax, def na taxaw bu ñu seetlu na, ndax gis nañ ne ñaareel aussi bu lii amee muy loo xamante ne dafay taxaw itam tax ñu duut baaraam suñu bopp, ndax di waxandoo ci benn kàddu dafay am solo. Xeex la boo xamante ne du xeexu kenn koo xam ne daf ko war a def sa xeexu bopp, ku nekk moo ci war a dugal loxo. Bépp organisation boo xamante ne dafa jiite jigéen, yaakaar naa ne waroon na teew tey di wax nga ko sànq, ñu nekk ci assemblée, ñu nekk ci yeneen gox yeex gox goxaan yi, bépp organisation en tout cas ak bu mu mënti doon, te kàddu jigéen yi doon lu am solo ci yow, yaakaar naa ne bu lii amee dañu war a toog waxtaan, mun di fëggandoo, di dóorandoo. Yaakaar ne loolu mooy mën a tax en tout cas état xam ne kat lii priorité la ci ñun. Ñu xool naka la ñuy jaar ngir saafara bi gën a mën a yomb.
Oui, sensibilisation bi aussi daf ci am solo léeg-léeg, ba ci tout tànk jëm mag et cetera. Lu ñu la defee lu jaadu nga teel ko siiwal, parce que xam nga daf ci am ay buumi cosaan yu ñuy tënk, faaw ñu dagg ko déjà, parce que ñenn ñi ci tabu ak laq-laqal yooyu la ñuy profité def seen yu bon yooyu.
Mu nekk lu am solo loo xamante ne lu ñu bàyyi xel la itam. Sensibilisation bi ci biir kër yi lay tàmbalee, ndax yaa ngi koy wax sànq, ñu bëri ñu ngi koy dund te duñ ko wax. Ndax ñi ngi xool naka lañ koy xoolee ci biir kër gi, naka lañ koy xoolee ci cité bi, ba muy law di law di law. Donc noppi boobu foog ñu sensibiliser famille yi nga xamante ne donc dañu dëkk di wax ci nopp jigéen, muy xale bu ndaw bi, muy ku mag ki, ne del muñ, del muñ, del muñ. Muñ boobu nag di indi léeg-léeg, ndax ki ñu dóor mu bàyyi mu jàll, ñu saaga ñu bàyyi mu jàll, kooku kat jam ko paaka ëllëg dafay dagan, ndax yaakaar nañ ne ci muñ boobu lu nekk mën na ci juddu. Xale bu ndaw bi lu am solo la, mi ngi am vidéo boo xamante ne mi ngi jaar ci réseaux sociaux yi, fu ne ñëpp di ko gis. Mu nekk xale bu góor bu ndaw buy dóor beneen xale bu jigéen bu ndaw. Imaginel ñooñu bu ñu màggee tey ci métit boobu, dañu yaakaar ni loolu mooy yoon. Xale boobu nga xamante ne amul doole, amul benn pouvoir, bu fekkee ne moo mën a exercer boobu violence ci kaw xale bu jigéen, yaakaar naa ne bu amee doole, am pouvoir, dina mën na indi en tout cas leneen. Muy nag sensibilisation bi ku nekk la soxal, muy xale bu ndaw bi ci école bi sax, Dañu war a tàmbali di leen sensibiliser, di leen former ngir ñu mën a xam naka la ñuy taxawee yu ñu mel nii bu amee. Te li ci jiitu mooy boole bi, nañ ko waxtaanee.
Dëgg la.
Noppi bi nag moom, noppi bi daal njëriñ li bëriwul.
Oui, soxna Codé, ponki fitna yi bari na gaa. Par exemple joxe nañ ci en passant l' exemple ci sëy yi nga xam ne léeg-léeg dafay jur ay réero. Souvent di wut saafara ci problème baax na naam, mais di gàttandu problème bi balaa moo ñëw. Waa du ngeen lëkkaloo ak sociologue yi ñu waxtaanee sëy aussi, parce que sëy, violence ci biir parfois du rek ku góor ki, jigéen bi aussi mën na wane taxawaay genn gi. Wala est-ce que war su la jàngalaat sunu bopp lan mooy sëy ak solo gi, ñu génn ci lépp luy wàllu naxe gi, wàllu foog ni yaa gën a yeewu sa morom, wala nga baal ma terme bi, xam nga ak réewande mun na jur lu ne aussi, parce que toogaay ci penc dafa war ku ne, jigéen ak góor nag.
Waaw, loolu yëpp ci éducation bi la. Ci yar bi la. Yaa ngi koy wax sànq, sociologue bi am na rôle bu mu mën a jouer. Waaye ñun ci suñu bopp sax war nañu muñ jàngaat, muy góor muy jigéen ki nag. Ndax tout le temps dañuy wax sensibilisation bi ci góor ki la jëm. Déedéet, ci jigéen ci sax sensibilisation bi dafay am solo. Waaye ñun dañ tàmm ne bu luy amee rek ñëpp jigéen ki la ñuy indexé. Ku nekk jigéen ki lay indexé. Léeg-léeg ñu ne làmmiñ ba daa rëy, léeg-léeg ñu ne dafa tàng xol, léeg-léeg ñu ne dafa def lii, du muñ lii, du muñ lii. Te tant que tooguñu waxtaan, ku nekk am benn responsabilité bu ñu am, ku nekk am rôle bu mu joué rek, yaakaar naa ne yëf yi dina doy waar. Yeggee ci sociologue bi sax sori na. Yaakaar naa ne ci biir kër gi, fi ku jigéen ki di sëy, ku góor ki di fa sëy, yaakaar naa ne bàjjen na nga fa, nijaay ya nga fa, magum kër a nga fa, ñoo xamante ne mun nañu waxtaan boo xamante ne sax du génn le cercle familial. Ndax sociologue bi, intervention bi feneen lay jóge di ñëw. Waaye boo xëy bàjjenu gox bi, nijaayu gox bi, donc ñëpp ku ci nekk en tout cas am na rôle boo xamante ne war na ko jouer. Te su koy jouer itam du saa su nekk nag. Ñun nag li ñu tàmm gis ko ba ñu juddoo ba tey mooy même ku jigéen ki buy sëyi moom la ñuy muur teg ko. Lépp luy conseil moom lañ koy jox, nii nga war a doxalee, nii nga war a def, nii nga war a def. Te yaakaar naa ne nag tey jot na bu loolu di amati ñu toog écoute, teg ku góor ki, teg ku jigéen ki, waxtaan ak ñoom nag, yiir leen. Ndax ku ci nekk ci lu bees ngay dugg. Dañu dem ba tàmm ne rek doole bi daal wax la, dóor la, saaga la, te loolu la ñuy déplorer concrètement la jar.
Maintenant éviter aussi di importer ay anam yi doxalin yoo xam ne aussi tubaab yi ñoom, xam nga société yi du benn. Ensuite leneen li ma jaaxal mooy, mais bu njëkkaan daan nañ muur nit sax du xam ka muy sëyal ca moo ne dafay sëy ba keroog kenn ci ñoom di génn àddina, ñu am ca njaboot, jàmm ne ñooy. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Ndax dafa am benn agression culturelle bu fi jaar bu nu jox jikko yeneen, wala lan la ñu xoolee ba benn ressort tëb noonu ci wàllu relation?
Li fi jaar bëri na. Parfois sax ñu indexé la jóge feneen, waaye li nekk ci suñu biir rek moo jiitu ba pare. Maa ngi lay wax sànq ne sëy bi ci biir kër gi la doon nekk, nijaay ji ne fa, bàjjen ji ne fa. Tey jii ku ci sëy rek yàkkamti nga am sa appartement dem sa yoon. Ki nga xamante ne donc di nga dégg coow, nga mën a artu boobu la coow. Bu fekkee dañuy coow te kenn artuwul coow, loolu moo mën a indi lu nekk.
Dëgg la.
Mooy vie en société boobu nga xamante ne tey dañ ko beddi, ku nekk individualisme ngay dund. Yow ak sa borom kër ak sa muus wala sa xaj. Te bu njëkk ba nag loolu amul woon. Li fi jaar nag bëri na, mënuñu lim lépp, mais li fi jaar bëri na. Dañuy seet li nga xamante ne moom lañ doon dund démb te mu mun ñu jëriñ tey, ñu daal di ko boot, daal di ci xool, di ci jël ay conseils. Waaye nag am na lu doon xew démb loo xamante ne tey mënatul am, ndax lu bëri tegu na ci. Donte mënuñu lim lu nekk.
Dëgg la, surtout wéetaay bi sax quoi, ndax xam nga sëyu ndaw surtout dafa am ñu leen war a encadrer, n'est-ce pas? Maintenant foofu laay jeexal ak yow ko du fii léegi ku ne yaa ngi naan sa moroom yow rek, xëy na du sotti, mais fii léegi ñu xam ne yëf yi ak yëkkatee ndóor la rek dina baax. Maanaam ndaje yi ñu bañ ko def ndaje yi féministes yi comme démb conférence de presse féministes yi toog ñu xas ba xasaale ñun waa presse bi et cetera. Léegi est-ce que duñu di bu ñu am lay ndaje ngeen ànd ci ak ay ilimaan, góor ñi seen i càmmiñ et cetera, seen i càmmiñ aussi bu ñu amali ndaje boole leen ca, tant que amuñu boobu conscience que vraiment yëf yi kenn mënut a dem ba sa moroom rek, lu may ku ne di braqué wu, solution du gaaw a am.
Loolu laa lay wax sànq, bu ñu boo gisee xeex bi dañu jàpp ne xeexu féministe yi la. Te démb du ay féministe rek a toogoon, ay féministe dañ toog, ay organisation de femmes toog. Ku ci mel ni man, organisation bi nga xamante ne moom laa jiite. Ñu teg média yi, média yi nag am ci rôle bu am solo buñ ci joué. Alaaji Assane, bu fekkee démb dañu woote ñun rek, féministes yi toog, organisation de femmes yi toog, yow booy def émission doo doxalee noonu. Di nga woo imam, di nga woo sociologue, di nga woo leader d'opinion, te terewul yëf yi di am ba tey. Kon coow li du foofu. Coow li média bi, li tax ñu indexé leen mooy prête ñaareel nit ñuy traité information bi. Dañuy def sensationnel de trop. Ba dañuy
Maanaam dañ koy banaliser quoi, duñ ko jox solo gi.
Gëdd bi, solo bi mu war a am amu ko. Boo gisee nit ku rey jabaram, ñu ne lan moo tax mu rey ko?
Di ko détaillé, di ko détaillé.
Alors que waru ko woon a rey la ñu war a wax d'abord, dafa warul ci nit ngay rey doomu aadama.
Loolu mooy priorité bi. Ñàkk bakken bi nga xamante ne ndaw soosu ñàkk na ko bakken, bàyyi fi njaboot bu sew. Ba pare nag rey aussi yeneen génération yoo xamante ne ndaw soosu kat bu fekkoon ne gudd na fan, xëy na dina am leneen loo xamante ne dina ko indi ëllëg. Kon buñ ko freiné rek, rey boobu la ñuy njëkk a ñaawlu balaa nga ciy teg leneen. Man femme de média la, journaliste la, am formation, jaar fi ma war a jaar. Bu may def émission boobu, du ma yem rek di ay féministe, déedéet, ndax ñoom rek mënuñu ko régler. Du ma rek ci jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñuy rey, waaye damay jéem a xool ci société bi ana kan la ñu war a gën a mën a déglu ngir mu joxe xalaatam ci mbir mi. Yaakaar naa ne foofu lu am solo la. Te li ñuy wax média yi, donte ci média nga nekk, am na loo xamante ne bu la ko kenn waxul itam, yow ci sa bopp da nga koy seet.
War nga xam ne war nañ ko jubbanti.
War nañu xam lu ñu war a jubbanti la. Te tax li tax ñëpp jógandoo nii mooy analyse boo xamante ne média yi def nañ ko ba ñu mën a lim en tout cas rey bi fan la toll ci ay statistiques, ngir ñu mën a en tout cas xool naka la ñuy def ba mën koo saafara.
Très bien. Xam naa wërum saafara gi du fi yam, waaye ki ci gën a ëppale mooy bu doon butéelu saafara dafa tege, daanaka 60% ci kii ba defu ko butéel gi, état moom ci moom lañ koy xaar ndax moo ëppi moyen. État nag jox na leen parité, waaye bala nga ne naam ne fa na leen sàmmal seeni bakkan ba pare.
Waaw, loolu mooy li ñu bëgg, sàmmal ñu suñu bakken boobu nag, ndax bu ñu ko amul rek ñàkk nañu lépp. Dem ba ñu ngi koy wax, dañu dem ba perkal bi la ñu yaakaar ne fu ñu toll war nañ ko yor, ndax mun nañ ñàkkee suñu bakken fu ne. Insécurité bi nag yemul rek ci jigéen ñi, góor ñi ak jigéen ñi. Waaye bu jigéen bi moo gën a tar, ndax moom yaay la, moom bu ñàkkee bakkan rek lu bëri ñàkk nañ ko. Sécurité boobu war nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg ñu ne dañ ko agressé ci mbedd mi, waaye déedéet, tey ci biir këram lañ koy fekk rek ko ci biir, ci kaw lalam, foo xamante ne njabootam yëpp a ngi ko tiim. Yaakaar naa ne nag jóg jot na. Bu ñu ko deful tey, maa ngi koy wax sànq, di ma mën a indi ëllëg, Yàlla rek a ko xam.
Très bien, ñu yokk daan yi daal, def benn discrimination positive boo xam ne, parce que jigéen nag dafa xaw a fragile par rapport ak boo koy xool ponkalum góor mu ne ci mbedd mi, sa jigéen romb la, dolli woo ko, nga këf la mu am, gaañ ko, dammaale loxo ba ak yooyu.
Lu doy waar de, donte li léegi mu dal ay góor itam, góor bu am doole, am daraja, yor otoom, ñu fekk ko fa agressé ko. Waaye ñun, yaa ngi koy wax sànq, doole bee néew. Li doole bi néew moo tax ñu gën a fëgg suñu dënn nan ak kat nañ ñu aar.
Oui.
Nañ ñu aar.
Très bien.
Aar nañ ñu aar, buñ ko deful rek, Alaaji Asan, du baax.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, Codé Loum, di la sant.
Maa ngi lay jaajëfee, Alaaji Assane.
Merci Codé Loum, suñu naatango journaliste di présidente Réseau international des femmes. Seydi Gassama amoon na yéene bokk ci waxtaan wi, xam naa ni dafa amul réseau wala en tout cas il est injoignable. Ñu gërëm bu baax soxna Fama, du ñàkk xëy na ñu jot ko lu ko mooy beneen yoon. Di leen gërëm ci teewlu geeg waxtaan wi. Abdou Thiam, le jeune là, booy boo nga waajal sa bopp de, waaw, dugg ci sëy bu fi ne di dóoreeg yooyu de. 9 heures moins 5, moins 4 plutôt, oui.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set setoo yi set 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 setlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière.
Waxtaan wi ci bakkan yi jigéen ñi nuy rotal ak di leen métital ak jéggi dayoo gi nu ci nemmeeku fan yi, nees mën a def ba saafara am ci, mooy waxtaanu tey bi ci Penco geeg RFM. Ngeen mën cee bokk, indi seen xalaat ci 88 628 14 14.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Laay Maxtaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Su ma xalaat daal lan lay doon ci tënk. Jigéen dañ ko war a yërëm. Jigéen yaay la, jabar la, doom la. Vidéo bi ma gis booy bi def xale bu jigéen di ko dóor dóor yoo xam ne sa yaram sax day daw. Man dama yaakaar ni ñii dama am feebar bu nekk si ñoom laa yaakaar. Dama yaakaar loolu laa yaakaar quoi, vraiment yii moom viol xaw ma la dañ ko banaliser Sénégal.
Benn
Vraiment Alaaji Assane, war ngeen wax. Man wax de vraiment métti na trop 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 trop, maa ngi koy tiislu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp, di leen ziar, di ziar suñu nijaay Youssou Ndour ci loolu mu jëm suba, di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin.
Merci beaucoup, Alaaji Assane.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf Laye Matar. 88 628 14 14 RFM.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man la Cheikh Gueye, maa lay woote Tamba.
Yow la?
Cheikh Gueye, maa lay woote Tamba.
Cheikh Gueye Tamba, bismillah.
Waaw. Li comme le professeur bi la invité woon barki démb rek, le professeur Sanogo bi la invité woon.
Waaw.
Barki démb mu wax ci affaire sëy yeeg jabar yeeg takk yeeg yooyu. C'est la même chose. C'est-à-dire le problème mooy les gens kenn formé tu leen. Kenn formé ku góor ki, kenn formé ku jigéen ki, dañ ko war a formé, ku góor ki ñu formé ko. Mais léegi ku ci am tuuti xaalis teg beru. Wut sa appartement, am sa oto bu rafet, takk jabar, alors que jabar bi yéen ñaar bëggantewu leen. Dañuy xemam comme li professeur bi waxoon. Kese mooy professeur bi invité woon barki dem.
Waaw, professeur Sanogo.
Bi moo indi lii yëpp. Xale yi léegi bëgganteetuñu, confort rek la ñuy wër, oto bu rafet, kër bu rafet, appartement. Sa yaay bu njëkk ba da nga doon takk jabar jox ko sa yaay, sa yaay formé ko, muy bale di raxas, sa yaay di ko xool. Ku góor ki papam di ko formé. Mais léegi ñi war a yore nit ñi, ñi war a formé doom yi toogatuñu, mooy suñu yaay yi. Yaay yi war a toog ci kër yi pour uf xale yi di leen jàngal lan mooy àddina, ñoo toogatul. Moo tax lii bëri, rey yi bëri.
Dëgg la.
Parce que xale yi pour ñoom oto bu rafet ay kër bu rafet loolu mooy àdduna, alors que yooyu du àdduna.
Dëgg la.
Loolu day jeex, ñu bàyyi ko fi.
Vraiment.
Ah.
Dëgg la.
Bëgganteetuñu. C'est vrai, professeur Sanogo li mu waxoon bëri ki démb, ma ko déglu mais damaa yëmu ci Yàlla. Li mu wax moo am.
Dëgg la, dëgg la.
Xale yi bëgganteetuñu, jaagar jaagar yi, oto bu rafet, kër bu rafet, te yooyu ay détail la.
Am rek, jërëjëf.
Comme sunu maam nee na dem na jox bi joxe exemple sax ni sunu yaay da à l'âge de 14 ans la leen di maye. Effectivement. Wax na dëgg. Boo xëy ñu journée inter ci droit de la femme, kenn waratul maye teel a maye xale. Xale nañ la war a teel a maye, moo nekk suñu diine. Nga ni non, loolu du fi am. Du toppandoo tubaab yi. Loolu moo ñu sonal quoi, loolu moo tax yëpp am.
Dëgg la, jërëjëf Guèye, jërëjëf. Ñuy ziar waa Tamba yëpp. Mbubbu jàmbur moom boo ko solee faw am lu des. Ah Yacine, fekk grand mbubu kuy dem rek nga dugg ca. Waaw, foo dina am soit dina buubu mbaa mu gàtt mbaa mu cëkk mbaa mu xat faf, n'est-ce pas Abdou? Donc ñu fexe ba li ñu fi tëgg yëpp ci wàllu sunu économie ak sunu valeur, sunu diine, dëppook sunu cosaan ak aada ak ngëm-ngëm ak diine, surtout surtout lu diine nangu. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw.
Oumar Sow man de, comme li ma bëgg a wax di la gannaaw bi ma la nuyoo di la sant di la ñaanal Yàlla saa su ne.
Amiin.
Comme li waa ji wax léegi ni Tamba ni gis nga sa ay invité barki démb Sanogo. Presque mun naa la wax tey jii nga waroon teg élément moom. Tey jii nga waroon teg élément. Et puis Alaaji Assane, dama lay ñaan yéen waa rédaction bi. Gis nga sa émission yi ngi def nii laa la wax par suba gii nii. Gis nga léeg ay extrait da la ko teg ci da leen ko teg ci journal. Loolu man maa ko sama xalaat bu gàtt, xam nga lan ko mën a dugale ci rédaction bi. Puis Sénégal keroog lu mu wax, Alaaji Assane, képp dégloon rajo bi jour boobu noonu am na loo ci
Loo ci jàngee, dëgg la.
Billahi wallahi taala, Yàlla rek ko tax may wax laala xaw ma Sanogo man Assane Gueye. Mais daal vraiment ñu ngi leen Yàlla vraiment lii moom vraiment ñaaw leen ko trop di ko métteetlu di ñaan vraiment Yàlla lii mu dàkk quoi.
Rafetul, jërëjëf.
Merci.
Merci Omar, jërëjëf. Di am yaakaar rek mu dakk ca état bi taxaw ci, waaye it parents yi, waaye it société bi, ku ne da nga ci am wàll. Vraiment il faut ñu éviter position attentiste yi quoi. Waaw, kenn du lu ci bari da nga ciy dugal sa loxo, leneen lu ñoo fekk la si jàppale la ci. Àddina moom ku la gëmloo di mën ngaa toog fa nga toog lépp sotti, boo moytul di nga fa maxe. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
El Hadj Assane.
Waaw.
Abdou Sarr Gueye Ndiob, avocat kaw kaw yi.
Bisimilah Abdou.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Jërëjëf.
Bon, sa thème bi dafa bokk, dafa xaw a niroo ak bu barke démb bi, mais uute na tuuti. Mais lépp daal ci tënk li ko waral mooy ñàkk a def te Yàlla tax, ñàkk a bëgg te Yàlla tax. Parce que sëy yu tas yi ak affaire rey yi yëpp. Sëy yu tas yi moom dafa dem ba yematul sax ci diggante woy dencante. Dafa dem ba ci jumaa yeeg jàkka yeeg ak yeneen kii yëpp.
Mais bii dafa gën a garaaw, on parle de rayaate gi ak di laagool nit ak yooyu. Xam nga tas sax ku ne dem sa yoon jàmm ne ñooy, mais ci wàllu raye gi la ñuy waxtaan tey.
Loolu nag tas ku ne dem sa yoon, li waral nit dem ba xolam bon ba mu def leen li, mais nag boo dee jullit rek, loolu dara waru la cee poussé.
Oui.
Même lu ñu lekk lekk sa alal ak lu mu bëri bëri nga boole ko ngëm Yàlla uutiwaat. Mais bul ko fayee koo ci bakkan wala jël cëru nit. Parce que foofu li ci ëpp nag dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg te bëgguñu te Yàlla tax. Dañuy bëgg ngir intérêt wala lii, muy ci jàkka yeeg, muy ci jumaa, muy ci sëy yi. Loolu daal moom buñ ko defee di def te Yàlla tax ak di bëgg te Yàlla tax.
Très bien.
Soobee la lii lépp dina mën a Ñu lay kontaane bu baax, jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci. Asalaamaaleykum.
Adja Assane.
Waaw.
Waaye na nga def waay.
Sant Yàlla wér.
Mbaa yaa nga am jàmm.
Alhamdulilah.
Pape Kobar Selmaxa.
Ah Pape, waaw Pape, yow ak xaas ak Boy Diaw du ma xàmmee seen baat yi comme yëpp dafa xuur.
Baax na Alaaji Assane.
Waaw.
Xeexab Selmaxa am jaajaar dana ma sa am.
Mais silmaxa yi dañ naan neex baat nag Pape, ah yow tamit.
Ah baax na baax na ba ma fekk la erreur rek. Alaaji Assane.
Ay ca bisimilah.
Kenn daal moo sañ a rey. Muy Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla daal moom mi bind. Bind ko si heure. Soxla ko si heure. Bu heure ba jotee moom da nga dem.
Moo tax lim dégg nga li mu wax ci ku jël bakkanu nit.
Moom kay ku jël bakkan moom ñëpp dégg nañ ko. Ñu koy def nag.
Waay.
Dañuy dëgër dëgërloog suñ borom, waaye bis bu taxawaay yelmal xëyam amee. Nga xam ne képp kuy dëgër dëgërloog suñ borom, da nga xam ne da nga woo yaay.
Nga am sa yoon newu ca.
Da nga woo baay, tut kenn du la gis.
Laay maa la ko wax.
Rey moom amul. Rey moom. Jigéen lu mu la mën a def def def, lu mu la mën a def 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 def, yaakate kon ci farata. Tas am na.
Oui.
Ni takk amee noonu la tas amee. Su ngeen mënta def ngeen bay, waaye aajo asentim jigéen ñi. Ñun Sénégal, jigéen ñi war nañoo roy si maam Jaara. Roy si maam Fawade Wele. Maam Kumba Ndooy Laay. Ñun am nañu ay mandarga yu baax de.
Oui.
Mais jigéen ñi si boppam ñoo am na ñoo xam ne bëgg nañoo baax, waaye am na ñoo xam ne ñoo bëgg a bonal seen bopp. Mais fii ku fi bëgg a baax la, boo roy maam Fawade Wele, roy maam Jaara Buso, la nga bëgg na nga ko am.
Mais yow mi nga xam ne yaa leen war a yiir rek, xam nga yow comme dañ leen a sàkk ci sa faar.
Waaw.
Ki nu sàkkee ci saw faar nag nga tane ko rek, dégg nga ah.
Moom kay nan tànnante rek.
Xam nga tey bu ñu la fekkee ci mbedd mi ngay xëccoo jigéen ay priorité tay bay xeex ba musóoram naaw, yow kenn du la wekk.
Xam nga Adja Assane.
Ah.
Jamonoy néegu ñax. Ak kër ak sàkket.
Waaw.
Sa yee neexoon na lool.
Ndeysaan.
Mais jamonoy étage ak appartement.
Ah.
Ah, sëy dana xaw a jafe de.
Matériel la yàq lépp.
Moo tax it de yàlla ñu yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Pape, jërëjëf.
Ok.
Pape ko baax, fidèle auditeur RFM, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah sëñ bi.
Ah, Alhaji Assane, maa ngi laa nuyu waay.
Maa ngi lay fay bu baax.
Waa kii de Seydi Jamil la, maa ngi lay bëgg nag parce que yow ku baax nga, macha allah.
Seydi Jamil, macha allah, ñu ngi lay ziar.
Seydi Jamil Faye bu Touba, maa ngi laa ziar bu wér waay.
Jërëjëf Faye.
Tey moom fekkee ma ci boole ma nag Boy Jaw moom xam naa baat bi xóor na, waaye borom xam-xam la ndeysaan.
Waaw, Boy Jaw yi.
Boy Jaw
analyse yu pertinente lay def.
Ñu jokkoo waxtaan bu oyof ku baax, macha allah, maa ngi laa nuyu.
Nit ku baax la.
Gis nga Alhaji Assane. Wallahi sariya di diglewul loolu, waaye gis nga ci sëy yi li tax sëy yi di jaxasoo, ñett yi sëy bu mu amut. Sëy boobu ci jafe-jafe lay am, te sëy yëpp boo xoolee ñett yi amu ci. Sëy dafay am li ñuy wax yar, ak yar moo ci war a jiitu, muy ci ku góor ki muy ci ku jigéen ki.
Dëgg la.
Gis nga mel ni mag dafay yab jigéen, buy muur jigéen di ko yab nii ci baat yu gàtt lay wax, waaye dafay wax ne ku jigéen ki mi ngi lay dénk yar. Ndax gis nga yow ku jigéen ki boo yaroo góor gu nekk mën laa yor.
Dëgg la.
Waaye ku góor ku yaru it mën naa yor jigéen gu nekk. Kon yar buñ ko doon jiital ci sëy yi rek yenn xeex yi man dana mën a ñàkk. Beneen bi mooy mahaba, cofeel gi lu am solo la ci islam, muy lan maanaam ci ab sëy muy cofeel, bëggante. Gis nga ñaari nit buñ bëggantee, bu ñu amoon benn problème bu ndaw, balaa yàgg danañ ko régler léegi, ndax ki gën a bëgg dana ñëw neexal morom bi. Bu ko defee ñu communiquer, ñu waxtaan. Wax dafay am ci diggante ay sëy, mais léegi léegi dafa jafe, dañuy gis ñaar ñoo xam bu ñu merante ku nekk rëy na jóg dem ci sa morom wax ak moom.
Dëgg la.
Ba ca desit mooy raxmata yooyu, loolu moom sax alquran andi na ko, muy yërmande.
Yërmande.
Nit ki boo ko bëggee, Boo ko bëggee, doo yëkkati maanaam li ñuy wax ak ay yenn bagage di ko dóor wala dara di ko gaañ.
am na solo. Vraiment.
Mais nag état bi it ñu ngi ko ciy soññee mu jëlaat ci matukaay bu baax a baax. Yéen ñi daal wax dëgg yàlla metti na.
Jërëjëf.
Di ci jël ay sanctions yi diis di leen koy teg. May jeexalee ci ndénkaane Serigne Touba bi ma tënk ma ne gis nga ba coow la bare daal ci benn xissa, jigéen ñi di kalaami, góor ñi di kalaami. Ku mag ki ku tedd ki def leen a woo moom Touba ba ñëw, mu teg góor ñi nii, teg jigéen ñi nii. Xool góor ñi ne leen yéen ñi ana kan moo ci mun a muñ ñii? Kenn waxut. Mu xool jigéen ñi, yéen ñi kan moo ci mun a muñ góor ñi? Kenn waxut. Mu nekk lu waay mënta muñ da nga koy muñal. Nañuy muñalante, buñ doon muñalante rek yàlla xam na ne jaam am.
Dëgg la,
mais nag li xew jamono jii nag faaw nag ñu ciy teg ay sanctions yu méttee méttee méttee.
Dëgg la, Jërëjëf
rey métti na. yàlla bëggul kuy rey, ku rey jahannama nga jëm. Di jeexale foofu di la sant.
Merci Seydi Jamil.
Soda, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Faye, ñu koy gërëm Seydi Jamil, ziar Adja Soda Dieng ni mu ko waxee, di ko ñaanal jàmm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Diop RFM la, général Futurs Médias.
Diop, maa ngi lay ziar waay.
Day ziar bu baax di rafetlu liggéey bi, macha allah.
Alhamdulilah.
Waaw, di wax ci li ngeen di waxtaane tey rek. Loolu moom Alaaji Asan li koy indi bëri na, waaye li nga xam ne moo ci gën a kii.
Waaw.
Maanaam parents yi ku nekk dafa war a yar sa doom. Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Xam nga ñaar ñu yar wut bu nekkee seen nekkin du neex.
Dëgg la de.
Waaw, parents yi dañu war a yar xale yi, képp koo xam ne tamit da yarul la ba nga def lu mel noonu. Maanaam rey nit wala gaañ jigéen. Wala nga rey jigéen. Loolu état bi moo war a jël responsabilité am nag.
Dëgg la.
Xool.
Xool ba xam kan la moom mu yar ko, comme yaruñ ko ci kër gi moom mu état bi jël ko yaral ko boppam, waaw. Waaw, loolu kese la. Li koy indi nag bëri na moom, waaye loolu ñaar yi ma la wax nii, buñ ko ci commencé rek, bëri na wàññeeku.
loolu Bu ñu amee kilifa rek ñaari wàll yëpp. Moo tax fexe ba nit ki am kilifa, ndax xam nga di xuloog nit ca doo xam koo koy booleel mooy problème Sénégal. Am na ñoo xam ni kenn mënut a wax ak ñoom, maanaam de problème day am ñu ne kii kan moo mën a wax ak moom.
Voilà.
Xam nga ni kooku amul kilifa ku kenn mënut a waxal.
Doo gis ko waxat, doo gis ko waxat.
Waaw.
Te sëy tamit loolu da cee baax. Maanaam bu ngeen nee ba am problème, ngeen mën a dem ci ay kilifa wala ay kilifa ñëw de defar waxtaane ko.
Vraiment.
Waaye bu fekkee loolu amu ci, yéen ñaar kese la. Moom lu nekk mën na caa am moom. Yàlla na Yàlla dimbale.
Amiin, jërëjëf Diop.
Waaw, ba jërëjëf waay, seen liggéey rafet na bu baax a baax, ñu ngi kontaan.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum. Allo. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Xaas Mbay.
Alaaji, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar baax a baax waay.
Waaw, bisimilah.
Bàyyi am jàmm.
Sant Yàlla wér.
Ah, nga baal ma ma indi lay ñaari nuyoo. Bu njëkk bi moom waa commune Fimela la bu Palmarin.
Kon ci
nee nañ RF waa Fimela.
Waa Fimela.
Waaw, commune bu Palmarin. Nee na vraiment antenne bi fan yi dafa xaw a sant Samb lool, nee na canal bi lañ ko daan déglu. Mais doxul fan yi, waaw.
Dëgg la, canal moom problème. Son bi jaar ci canal bi.
Waaw.
Moo xaw a sant Seck fan yi. Gaa yaa ngi ci, mais voilà, c'est pas évident.
Kon sëñ Fallou yaa gaay.
Ñu ngi leen di jégalu waa Palmarin, ñu taaxilu rek, dégg nga.
Beneen bi ci des may masawu lii xew ci sama commune bi, Alaaji.
Comment?
Ngay lii xew ngay démb.
Ah, ngay, ok.
Waaw, ñu ngi koy masawu ña ko fa xewal, di ñaan Yàlla ñuy gaaw a kar mbir mi.
Voilà.
Ndax mbir moom dañ koy waxtaane. Comme li ngay wax toujours.
Dëgg, loo gis ñu waxtaane ko.
Ndax diggante sàmmkat yi ak baykat yi moom, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kenn mun cee dem ba sa morom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nañuy waxtaan, kilifa yi di teel a kar di wax.
Voilà. Seytaane mooy def loolu, seytaane mooy def loolu.
Lii ngay wax nii nag ci wàllum ay ak soxna yi. Ñàkk xam àddina dong la. Ndaxte wax dëgg Yàlla, soxna yi, jigéen ñi, ñu leen Yàlla terale. Ñu nekk yi ndab. Boo demee lekk ba mënatoo lekk, ubal ba mu jekk teg ne keneen jëwaat jël lekk. Waaye dóor ak rey ak bunduxataal moom, vraiment cëru góor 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 sax warut a am, wantuma góor ak jigéen.
Dëgg la.
Ndax ñun lépp ñoo leen ko war a defal. Ndax boo demee ban lay may soxna, te léppam yow la war.
Dëgg la, violence baaxul. Mooy seytaan foofu it, xam nga seytaane rek.
Waaw, seytaane kon daal.
Moo tax seytaane li koy daan rek mooy yow bu xoola bul dégg, bul seetlu, ku la nettali bul ko déglu. Waaw.
Waaw, loolu moom am na.
Nañ la jàppee ragal sax.
Loo lu bàyyi ko ñoom, luñ am loo luñ am bàyyi ko ñoom, loo am jox leen.
Ndeysaan.
Di leen ndokkeel baax, di leen ñaan képp loolu.
Xaas daal, vraiment yow t'es très élégant quoi. Xam naa ne soxna si bëgg na ci yow wala soxna yi.
Soxna yi nga.
Jàmbaar nga, jërëjëf. Abdou Thiam, yaa ngi ciy jàng lu bari ah. C'est bien. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw, kooku.
Baye Ndoye Pire.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Ndoye.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Waxtaan wi am na solo, li ngay wax am na solo.
Alhamdulilah. Sëñ Ndoye. Oh là là, dafa mel ni rocceeku na de, mbokkam Ndoye baan boobu ca Pire. Ñuy jégg lu baax, xëy na nga jéemaat rek bàyyi di la ziar bu baax, Ndoye. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Mamadou Melo.
Ah, El Hadj Assane.
Maa ngi lay ziar waay.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, di la nuyu groupe Futurs Médias yëpp, di am mbégte vraiment.
Jërëjëf.
Di jiital ci nuyoo bi sunu xarit muy Youssou Ndour, di am mbégte vraiment ci inauguration bi nga xam ne war na suba. Lépp ci liggéey bi rek, ñaan yokku cere dolli ñeex.
Dëgg la, jërëjëf.
Di koy ñaanal Yàlla muy jiglaayam daal. Vraiment TFM yëpp di wax ne vraiment Sénégal noonu la.
amiin, amiin yaa rabbi.
Youssou Ndour moom koo jàppale woon waruloo ko wàññi dara. Ndax moom yàgg na bégal Sénégalais yi. Te vraiment bu ci bitim réew yëkkati drapeau Sénégal.
Dëgg la.
Di ci am mbégte bu baax, di wax ne moom.
Jërëjëf.
Vraiment man moom maa nga.
Incha Allah.
Waaw, diw di ñëw rek ci li ngeen waxtaane dafa am solo. Laaji ndax wax dëgg Yàlla, jigéen dafa nekk lu am solo ci suñu yaay. Ba tax na ñoom tamit dañu war a xam seen bopp. Dëgg la. Waaye nag du ñëpp, waaye damay wax ne xam nga sëy dagan, tàggoo tamit dagan. Waaye bu fekkee ne nag ay jàppante da ca am, yoon daf ci war a am àddu, mais waroo fajal sa bopp daal. Da nga war a dem ci yoon su ko defee Li ci am, ñi arrangé ko.
dëgg la.
Waaw, parce que am na ci yoo xamante ne moom jàppante bu yàggee rek, ña dëkkee ca koñ ba xam ko. Wax dëgg Yàlla war nañ ci mën a dox jàmm di ci wax.
Tamit ndax tamit sëy dafa nekk lu nga xamante ni bii jaamu Yàlla la. Parce que doom jang cey am ëllëg ñoom ci muy xool na ngeen nekkee. Vraiment dafay am solo daal. Yenn histoire yi daal matu ko daal.
Dëgg la, jërëjëf.
Ñaan jàmm, jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup Mamadou Medor, wax nga dëgg. Asalaamaaleykum.
Aleykum asalaam, Alaaji Assane.
Waaw, soxna si.
Ñu ngi leen di ziyaar, di rafetlu taxawaay bi.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaar.
Amiin. Maa ngi tudd Soxna Ajaratu, di woote fii si Dakar. Dama bëggoon intervenir.
Waa kay.
Yaakaar naa lu bëri nit ñi dut nañ ci baaraam. Waaye li ma dégg mooy ñëpp d'accord nañ ni jigéen dafa am wàll bu ko Yàlla may. Sénégal bi. Rawatina su fekkee ni ay jullit lañu wala ay nit ñoo xam ne dañoo gëm. Waaye n'empêche, ñu ngi gis ni jigéen yaa ngi faatu. Kon am na lu gën a, man daal pour man am na lu gën a sori lu laal mbir bi. Du question jigéen ak góor, nekkatul question jigéen ak góor. Suñu société ñun ñoo am culture du violence.
Dëgg la.
Culture violence bi ñu am.
Violence, dëgg la.
Moo tax ñaari góor suñu jëflantee nga dégg ñu ni rey na morom bi, mu ngi kaso. Jigéen ak góor suñu jëflantee nga dégg ñu ne rey na soxnaam wala rey na ki mu doon àndal. Man daal, culture violence bi na suñu biir.
Dëgg la.
Moom la ñu war a gën a xoolaat.
Moom la ñu war a gën a xeex rek ci réew mi.
Moom la ñu war a gën a xeex. Parce que y a la violence.
Oui.
Muy violence verbale, muy violence physique ak yeneen xeetu violence. Loolu la ñu war a xool. Ay xale da nga leen di romb ci mbedd bi ñuy fo. Lan la ñuy fowee? Saaga ak xeex.
Dëgg la.
Pour ñun Sénégal, ñun ñu toll foofu. Man dama mës a yaakaar ni ñun Sénégalais yi, on a un rôle à jouer ci biir humanité. Mais dafa ñaaw à chaque fois ñuy wax ni faat nañ ay jigéen. Te lii ñu wax nii démb, li nit ñi yëg la. Am na ñoo xamante ni dañ leen di faat te yëgoo ko.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi koy mettit lu loolu parce que damay xalaat su ma nekkoon à la place de ces femmes là, doon naa bëgg ku ma taxaw, ku ma wan gannaaw.
Dëgg la.
Kon nañu bàyyi violence bi.
Macha Allah, merci. Am na solo.
Soo mënul taxawee sa jigéen.
Allo Adja, ñu koy gërëm bu baax, di jégalu, dafa mel ni dafa rocceeku, mais li mu wax la, violence bi moom du sax góor ak jigéen. Sénégal dañu violent léegi, mais violence état moo koy dakkal. C'est-à-dire nit bu fekkee ni am na sañ-sañu dagg nopp nit wala damm loxoom ci dara du ko ca fekk, mais am na réew yu xalaatoo sax di dóor nit, waaw. Donc loolu il faut mettre un terme à ça. Saaga waateeg nangam, bu kaso yi feesee nga tabax yeneen, bu ñu sonnul bul sonn. Il faut mettre un terme à ça, mais boo ko bàyyee mu ëpp loxo, bien évidemment après ci dabu rek ngay ne. Waaw, chaque jour ñuy jàmbat rek. Xaaj Njaga Seck, Xaaj Njaga da bëgg a bokk ci waxtaan wi. Xaaj Njaga.
Waa Alaaji.
Ah, maa ngi lay ziar, am mbégte waay.
Dama bég lool.
Mais jërëjëf Seck.
Xam nga man waaye jigéen ñi laa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga yow fekke nga sama tudd. Dégg nga façon boobu ma jàngale woon, du dara nag.
Du ragal, du ragal de, du dara.
Waaw, déedéet.
Bëgg sa soxna rek.
Gis nga meeru HLM bële dem. Adjoint bi daf ma ni boobu ba léegi. Ca laa jógee di jël sa système boobu di ko doxe. Mooy te loolu fi ñu ko teg mooy ci lislaam. Ma wadda wa rahma la Yàlla waxoon. Yonent bi moo ko jàngale, nee na na ngeen bëgg te yërëm. Alaaji Asan, gis nga yërmande ak bëggeel. Su amee rek jàmm day am.
Dëgg la.
Te jigéen ñi tam ñu bañ di xëtt xol yi. Waaw, xëtt xol am na loo xam ne bu fa nit ki yeggee rek.
Oui, bañ a ñooñantal nit ki.
Ñooñantal.
Waaw, parce que bu sësee tamit, voilà.
Waaw, xam nga mag ñi buñ musaana muur di yóbbu sëy, dañ cay boole. Bu sa jëkkër fiisee, bul bariw gan. Bu sa jëkkër fiiree, bul wax ak góor gu ko neexul. Te yooyu yëpp léegi dañ koy gis.
Loolu la.
Da ngay gis koo xam ne day yorub téléphone am, alors que di jokkoog sama xaritu policier bi, sama xaritu juge bi, sama xaritu politicien bi, sama xaritu commerçant bi, xam nga. Te am na góor ñu attanul loolu.
Dëgg la.
Kon yooyu ñoñantal googu nañ ko moytu. Jigéen dañ ni. Alaaji Asan, xam nga ni jigéen ñi dañ la naan ci faar lañ leen di binde, mais déedéet. Jigéen ñi ñoo moom jigéen ñi, ñoo moom góor ñi. Ah waaw. Yàlla leen nëbb rek, waaye bu leen wanaan ki ñu doon ñu toj àdduna bi. Jigéen fi nii boo ko doon peese. Xoolal Alaaji Asan rek, liibaru góor. Maanaam liibaru jigéen. Mooy taawu 70 kilo yu góor.
Ndeysaan.
Maanaam boo amee xale 15 at. Mën naa sëy ak magum 75 at.
Xoolal xoolal boo ko tegee ci balance.
Dëgg la.
15 kilos attan na
ak 75 kilos, dëgg la.
Waaye tey boo jëleen 15 kilos góor nga bëgg koo may magum 25. Addina bala waxuma la ak Yàlla.
Dëgg la.
Moo tax jigéen ñi ñoo ëpp doole, dañ leen koo nëbb nag.
En tout cas am na solo. Waaw, yow daal gars yi war nañu roy ci yow. Ndax keroog sa xew ma daal moom vraiment sigil nga fa soxna si anam yu rafet, te noonu la nit da ngay sagal sa nit, da nga koy sagal daal ci gàttal.
Mais Alaaji, dama dul boole ñàkkub xaalis ba noppi di naqari deret.
Ah, jërëjëf Hadj Ndiaga.
Rek lay indi jàmmam.
Non, tëj nga.
Moo tax léeg-léeg Alaaji, ma ñëw ak benn façon neex théâtre beeg neex deret, mu ne ma yow mii. Yow mii am na loo bëgg.
Am na loo bëgg di. Jërëjëf Hadj, kontaan nañu.
Jàmm yàgg, waaw.
Ni nga ko waxee.
Ñoo ngi lay sagal. Waaw, ci soxna si gis nañ taxawaay beeg yëpp.
Jërëjëf.
Gis nga yooyu dañ ko war a jàngale, kenn ku ne nooy sëy ak sa soxna, noo nekk ak sa soxna. Xoolal sëñ Maodo si. Nga baal ma foofu, dañu faa mus a dem. Man Oustaz Mor Taïb Socé mu génne benn poème bu mu woy soxnaam.
Macha Allah.
Way ko ci way arab mu neex a neex, ni lii bi ma ko koy way noo nga Égypte. Daal ni dee leen way seen soxna yi.
Dëgg la.
Mais léegi góor ñi, Alaaji, waxuma la way soxna yi, waaye mu sañse nga romb la rek wala dara. Da koy xeelu.
Dañu xaw a rëy quoi.
Portable yi yàq lépp.
Dañoo rëy.
Waaw, mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla dolli.
Jërëjëf Hadj, vraiment am mbégte àndoon ak moom Hadj Ndiaga Seck. Ni nga ko waxee, ñàkk xaalis naqari deret moom Abdou Thiam yokk ñaawaay rek. Pape Dia ñu koy ziar bu baax di ko sant. Diallo suñu technicien ak seen équipe ñoom ñëpp macha Allah, ndax ñoo yor li ëpp solo ci liggéey bi ci suuf, dañ cee gën a feeñ ak siiw rek, waaye technicien yu rajo télévision yi ñu mat a sargal lan, di leen gërëm di leen sant. Mbokk yi, ñu jéggalu ñu naroon a dugg ci waxtaan wi, wax dëgg Yàlla am na solo, lépp ngir defar rek, ndax jàmm gën ay. Bu ko gars yi di wax nag doo xam wax ji lu may bu ay jotee. Ay fitna baaxul, guerre yi ngay daw ku ne di wuti foo jëm, la nga dencoon jeex, bu dee sax jot ngaa denc, ah lekk gi la même chose, looy xëy di ko wuti xam nga ne taloo koo denc, épargne gi amul. Kon nañ jéem a ñoŋal li fi ne cay waxante jàmm. Du tere nag ku ne def la mu war a def, ni ma koy waxee, une démocratie buy wéy di dox, ñiy tànn 2024 gi déjà am na ñoo xam seen dënn yaa ngi bëgg a xotteeku, mais dans une démocratie c'est le peuple qui choisit. Buñ ca te tollee askan wi ñi ëpp ci ñoom tànn, on passe à autre chose. Mais tànn ak tànnin jarul yenn xët-xët yi, jaru ko ci ñi ne ci pouvoir bi, jaru ko ñi ne ci opposition bi, parce que lii nu fi xëccoo bu fi jógee yëf yi nag, man dama koy teel a wax rek, du man dama leen a gën a ragal de, dama leen koy gën a teel a wax. Waaw, ku ñàkk jàmm ko jik. Sénégal du réew mu am noonu, ñu ngi yar xaar pétrole bi di ñaan Yàlla mu yokk dem ci émergence. Yoon wi ñu tegu ku ci mënta yokk bu ci wàññi,